Ba léegi di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun rajo Dakar International, ngeen ci ànd ak seen xarit Thioune, macha Allah, dans votre émission Tout Savoir. Tey nag Tout Savoir, comme ni ñu ko yàgg defee, di ci ànd ak ay ndaanaan, di ci àgg, macha Allah, ay célébrité ñoo xam ne suñu borom dogal na ñuy ñu xam ci réew mi, macha Allah, di daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci seen dund, waxtaan ak ñoom ci actualité réew mi. Tey nag kii nu fii daje, kenn ki nu toog ak jàkkaarloog moom ni kenn dootu ko présenté ci milieu théâtral, muy Babacar Rapathia. Grand, nuyu naa la, ma bàyyi la nga saafanteeg ñi seet.
Maa ngi lay fay. Maa ngi leen di ziar baax, di leen nuyu. Di nuyu ñi seetaan rajo Dakar International yëpp. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yàlla def ngeen nekk gën a nekk si kaw daal bu baax a baax a baax. May déglu say question nag si kàttanu Yàlla. Di nuyu réew mi yëpp daal, di nuyu Sénégal yëpp daal, di nuyu fansa yi. Waaw, fansa yi kenn amul seen fay. Man Sénégal maanaam man amuma seen fay. Sénégal amuma seen fay. Dañu baax, dañ amuma seen fay. Man ku bon amul. Way, ku bon amul, ku bon amul. Xaar na ma déglu say question nag quoi léegi nag.
Macha Allah.
Waaw.
Tur bi di Babacar. Waaye mu mel ne Rapathia gi moo gën a siiw. Lu waral Rapathia gi?
Waaw, Rapathia gi hey, lañ ma xel laaj ñu mu bare quoi. Daaw ma ci leeral nag quoi lu bare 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 bare, ku nekk laaj dama ko, mais naa si cof tuuti rek. Dama nekkoon réew mu ñuy wax Mauritanie. Man Ndar laa juddoo, fa la yaroo, wala wala. Mais dama nekkoon Mauritanie, bon, tout fa la jógee. Fa la jógee. Bi ma ñëwee Dakar aussi, Yàlla daf ma nekk si art bi, si Cheikh Tidiane Diop. Mu am pièce muy def, comme dégg na Rapathia gi, mu ni benn pièce bu ñuy wax Moodu Moodu. Mu ni léegi bu pen ñëwee fekk da damay changé sama tur. Léegi de Babacar moom Rapathia la fi fekk. Mu ñëw nag seet sama benn copain Gis Diallo, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ni ko ana Babacar? Mu ni ko man xaw ma Babacar, Rapathia laa xam moo fi nekk. Ma génn sus nekkati Rapathia la, dama changé sama tur quoi, affaire yooyu quoi. Mais si daara ko ci daal la génn ci Dakar, mais Rapathia moom yàgg na quoi, yàgg na, yàgg na. Mais nag Babacar laa tudd man. Tudd taalibe sëñ Babacar, taalibe Cheikh Ahmadou Sy Al Maktoum. Al Maktoum.
Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Waaw, Al Maktoum, waaw, kooku sama lépp la, sama lépp la, sama lépp la, sama lépp. Mi ngi gis nii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo tam sama xarit la woon, ndax naa woo téléphone. Léegi nag soxna Fatima si doomam bu nekk vraiment di ma woo, vraiment man nag ñëpp samay xarit lañu. Boo ma fekkee fi ma jaay sama seede bi nii, kër sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke, aw ma fayam moom. Fa laay defee lépp, fa laay teg sama seede, fa laay jaay, fa laay def lépp, fa laay jullee, fa laay defee lépp. Ñoom xam nañ ko. Ñoom xam nañ ko, ñoom Ibrahima ñu fa nekk ak ñoom Saliou ak ñoom Mansour ñu fa nekk, xam na ni man kër ga fa laa bokk. Fa laa bokk, fa laay defee lépp.
Bon, lan moo la dugal, grand, ci théâtre?
Bon, li ma dugal ci théâtre, xam nga lan la? Xam nga lan la? Bi ma jógee Mauritanie, dama ñëw Ndar 90 yooyu, 90, am troupe bu nekk Pikine bu ñuy wax Jaloore.
Pikine Saint-Louis la.
Pikine Saint-Louis, waaw. Benn Pikine. Ma dem bokk fa, am benn fan, joué benn rôle damier, bàyyiwaat, continuer nekk entraîneur foofu, koñ si koñ yi quoi. Ma jógee fa nag.
Football la.
Football? Eh yow, non, yow ma gis ni may tuuti ne football rek laa mënoon. Laa ilaaha illallah, Ndar ko dëkk tam bala bariwul.
Bariwul.
Wala nga mën jàng, wala nga mën a féey. Ah non, itam Ndar rek ma mën si benn yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
La ma mën si benn. Bon, donc ma génn foofu, ma ñëw Dakar nag. Ma ñëwee Dakar 91, 92 yooyu, si laa gis benn troupe bu nekk sama koñ, ma bokk sax, ma nekk, ñu jox benn rôle boo xam ne rôle buur la. Ma tudd ci Akilu. Mais ba ma gisee danaa kii buur la, ma réussir rôle bi. Après troupe bi pare bàyyi, benn waaye ni ma ku ñuy wax Dutka ak Sarr ni ma yow bul bàyyi, gis nañ si yow temps. Mais fàttewaat naa ko. Ma toog ba benn jour, benn fural am ko unité 10, Parcelles Assainies, mooy fi Modou Lo dëkk. Parcelles Assainies, benn booy jógee fa, Mamadou, ñëw ni ma man daal gis naa troupe bu aay bu nekk fii, ay démbi leen yor, ñu aay lañu. Ma dégg rek si ëllëg sama dem. Ma dem bokk démb bi formé moo vraiment ba 95 Batala Joola bi nga gis nii naa ko waxaat, ñoo ko doon animé. Batala Joola bi ñoo ko doon animé di dugg ci biir 91, 92, 93 yëpp ñoo ko doon animé. Fan 95 si démb bi nag dem daaray Kocc nag. Mais démb ma formé nag si côté art ba ma tuux carrément. Après si laa dem si Cheikh Tidiane Diop nag 95. Yo ba daaray Kocc mel nii de. Ku ñëw bokk.
Sélection la.
Léegi boo bokkee daa toog un an, 2 ans de répété, da nga ñëw rek ñu lay yónni.
Concurrence bu tar.
Non, waaye bu noo ñamee. Laa ilaaha illallah, cuun bu noo ñamee. Laa ilaaha illallah, nga naan Dakar, rajo Dakar International. Maa la ko wax. Ma joué benn rôle bu ñuy wax, toog naa fa nag yàgg nag vraiment, mu fekk ñoom day Mbour Ndiaye, day Mbour Ndiaye, xam ne ku nekk nga la. Ak ñoom Awa Diagne, man dama leen fan, ñooñu dama leen fan. Démb rek gisee naa ak ñoom. Man ñooñu sama ay idole la ñu woon. Donc ñu fekk ma fekk leen fa.
Yàlla def ñuy dem ba bokk si ñoom ñu ñuy tudd. Kooku sant Yàlla la. Mais teewul ba léegi ñoom Fass Ndeye Mour ak ñoom Mbaye Babacar ak ñoom Pape Demba Ndiaye di leen di war sargal ak Tafa Diop di leen màggal.
Dëgg la.
Parce que ñooy suñu royuwaay. Man ñooy sama royuwaay quoi. Ci laa bokk nag, am benn pièce bu mu doon joué man ak démb bu ñuy wax ndigg. Mooy Cheikh nag, Cheikh gis ma ak troupe bi ni ah boobu bien naa la woon, benn bi nekk Ngor. Benn fàtt naa ko sax ndeysaan, si Ngor la woon quoi. Ñu joué ko fa ndeysaan. Falaa ni pëcc nag, Cheikh jox ma benn rôle bu ñuy wax si Moodu Moodu, benn pièce, benn pièce bu kànja. Si laa départ nag vraiment Sénégal gi yëpp xam ma ak borom kéemtaan yi lafañ bi. Ay année 97, 98, 99 yooyu la quoi. Cuun, yaa ngi dugg fa am solo. Waaw, yaa ngi dugg fa am solo.
Mu mel na Daaray Kocc bu njëkk ñëpp bëggoon leen. Daaray Kocc dafa mel ni ñoo teewoon sax théâtre sénégalais. Léegi tey mu toog ba si àgg éparpillé wu nii tas.
Ba léegi ñoo ko téye. Neexul dégg nag. Neexul dégg nag si waxin ñoo ko téye te Daaray Kocc mi ngi am ba léegi. Xam nga tur bu demee ba foo toll ñu naan da ngeen war a ñëwaat, ñoo ko téye.
Dëgg la.
Dëkk bi di naan da ngeen war a ñëwaat. Da ngeen war a ñëwaat parce que li ñu fiy def nii du ma ni yëpp, du ma ni dara bon na nag vraiment. Lu waaye neex rek defal nit ki, lu mu neex lay sentir ak lu mu neex lay wax. Man du ma condamné kenn, du ma ni kenn li nga def baaxul. Mais nañu gën a góorgóorlu. Mais Daaray Kocc fu mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Bu ñu neexoon indi pièce, Pape Demba bu ko neexoon indi pièce bu yàgg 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 yàgg, mais dafa bëgg bu indee ñu xool naan kii ndekete lii moo fi gën. Série yomb na de. Loo gis série boo xam ne day passé un mois kenn fàtte série bi. Amul.
Ankay.
La pièce yaa ngay fàtte. La treize yaa ngay fàtte.
Déedéet.
Te wax naa ko.
Moo du refoulé.
Moo yaa ngay fàtte.
Déedéet.
Ah non, yow tam ay gaf yaa ngay fàtte.
Déedéet.
Pièce kenn waru ko fàtte. Kenn waru ko fàtte. Ñi am ñoo xam ne dañuy génn 2 weer, 3 weer ñu fàtte leen ay acteur, wala ñu jaar fi kenn du leen xàmmee. Am ñoo xam ne génn ñu 20 ans kenn du leen fàtte.
Dëgg la.
Xam naa li ma la wax bu baax. Cun, yaa ngi dugg si question yi nice quoi. Waaw, Daaray Kocc nag mi ngi fi mu noonu, mi ngi fi mu noonu, mi ngi fi noonu.
Lan moo ne woon secret Daaray Kocc?
Da nga naan lan mooy secret Daaray Kocc?
Lan mooy secret Daaray Kocc?
Xam nga, scénario bu baax dafa am solo. Scénario bu baax, montage bu baax, yow xam nga li ma lay wax parce que yaa ngi ciy liggéey. Dafa am solo. Acteur bu baax ak casting bu baax. Man mën naa jël benn tey casting yi ñuy def, benn casting naa ko waxaat fu nekk ko parce que nit ñi di ci njëriñu quoi, dafa baax. Mën naa am benn rôle boo xam ne bii ma bind pièce bu mu jeex du ma si gis sama bopp, ma njoon laa si gis wala Pape Demba.
Te yow doo ci yow.
Wala Cheikh Doumbia, du ma si gis sama bopp parce que Mandione wala Pape Demba bu dee si wàllu casting ni cinéma ñoo ma gën jekk si patron.
Dëgg la, d'accord na.
Mais Mandione ak Pape Demba ak Cheikh Doumbia ñoo tam si wàllu casting, si wàllu banditisme wala nekk maa leen si gën a jekk.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Booy disco.
Booy disco nga bëgg paa nga jëli bàyyi ili.
Dëgg la.
Ñu amul fabriqué paa. Nga bëgg a jeeg nga jëli sën wala Ndey Mbour Ndiaye wala Tafa Diop. Xoolal genre yooyu nga tànn ku nekk fii wala Abdou Diaw. Gis nga nit ki, casting dafa am solo. Scénario bu baax dafa am solo. Ah, dialogue yi bu baax dafa am solo, montage bu baax dafa am solo. Waaye loolu neex rek nga monté. Xale bi rafet na, xees na comme Yaasin. Gis nga Yaasin rek, Yaasin dugal na gërë fa, maa ngi tooñ Yaasin sax. Mooy ma Yaasin xam nga te mu dëkk fii fa laa mën a, parce que moo fi jigéen. Fa laa mën a jëlee quoi. Ma Yaasin, gis nga ma Yaasin jël benn affaire rek. Greffage bi kii na nii rek nga jël ko bàyyi kale, kooku rafetul. Nga jël ki man. Nga jël ki man. Bu fekkee mbindaan la, nga jël ko rôle mbindaan mu nekk si kër gi def rôle mbindaan. Bu fekkee rôle ku nekk salle bi sañse ba jekk, nga jël ko mu def noonu. Bu fekkee rôle ku nekk si waañ la, nga bàyyi ko mu nekk si waañ bi togg añ. Waaye nekk si waañ bi pose ongle wala di fóot pose ongle, xam nga pose ongle la nga koy xamoo.
Waaw.
Yooyu xam nga yooyu doxul. Te film li daw si réalité bi si biir kër yi moo war a daw si film bi mu nekk réalité.
Kon maanaam d'accord ak castingu léegi yi.
Ah, yow tam xam nga d'accord ma si, waaye itam yenn casting yi d'accord ma si de. Yenn yi d'accord ma si, du ma ne yëpp kiiwul, mais yenn yi d'accord ma si.
La comme quel est le problème? Lan moo xew?
Yaa ma neex dégg waaw, yow yaa ma dugal si question bu garaaw te question moo sawar tontu. Day gis ku naan day def casting, woo mbooloo mi yëpp mu ñëw. Mu def casting mu fees dell. Te bu jël du jël normal.
D'accord.
Ah, xam nga lu ma wax. Bu jël du jël normal. Ki moom rôle du ko joué te mooy def casting. Man mu def casting su ma demee film may jibile, xam naa nit ñi, xam naa cuun, xam naa ma Yaasin, xam naa keneen ak keneen. Xam naa sëñ Jibril, su ma bëggee sëriñ ma jiital sëñ Jibril ñang.
Déggoo ma de. Ah, mu jekk si rôle sëriñ. Maa ngi jégalu, maa ngi tudd turam sax. Yaa ma dégg, mu jekk si rôle sëriñ noonu mooy wax ci. Mais kii moom a neex, ñoo bokk koñ wala bëgg naa ko, faa naa ko, bëgg naa ko doxaan, affaire yooyu, baal ma si wax ji, jël naa ko, jéelu naa ko 3 fan ñeent, sàppi na nit ñi wala am na lu mu bëgg, bàyyi na la seeti keneen te xar day am gétt.
Xar de.
Booy kenn amatu ci gétt léegi, xaru léegi kenn amatu ci gétt. Fu ñu dégg ni fii am na tur rek mu dem bootu fa pour mën a siiw, yooyu du wax. Nit Yàllaa ko yor. Man bi Daaray Kocc xawee taxaw tuuti, dama demal sax bopp te maa ngi koy gis. Teewul ba léegi maa ngi Daaray Kocc. Mi ngi mel ne Super Étoile rek. Mbay gi fee léegi mu dem.
Dëgg la.
Assane Thiam wala Assane Thiam Génn ñëwaat.
génne solo ñëwaat.
Wala Jim Mbay génne. Fekkaat leen fa rek. Fekk du dara. Ni da ngay mënal sa bopp. Boo mënul bind pièce, mënoo dara, si jouer nga wóolu, da ngay torox. Parce que loolu du métier. Man damay bind, damay jouer, kenn mënu ma koñee. Man boo ma koñee, ma bind sama bopp, jouer sama bopp. Star gi ñëwaat force.
Tey am na pièce yoo xam ne yaa ko bind.
Ah oui. Le 13 bi Daaray Kocc maa ko bind.
Le 13 bi.
Ah, te pourtant jànguma de. Tooguma ba am école. Waaw, waa Ndar dañoo muus. Wala wala non, le 13 maa ko bind, laaj Pape Demba.
Mais
Jox ko Pape Demba, Pape Demba defaraat ko. Ñu joué ko, mu toj réew mi.
Ah oui, yëngal na réew mi.
Pièce bi may jaay nii, ma fàttali indi CD bi, may takk ñeenti jabar yi ma fit. Maa ko bind, réaliser sama bopp, defal lépp, di jaay sama bopp, te Yàlla mu suturaal. Am na beneen bu ma bind bu tudd Metti na. Moo la du temps yi man li gars yi bay lay def long métrage.
D'accord.
Te maa ngi ciy génn. Maa ngi ciy génn. Yàlla muy suturaal.
Kanam la jëm.
Am na wax bu ma daan wax sax. Di ko faral di wax nii, comme ni ñu dégg nga pare dama koy bàyyi, parce que sama benn xarit Alseyni moo ne ma doy na nag, xeer yi doy na, bàyyi yooyu nag. Dooy bàyyi, moo tax bàyyi naa ko, dootuma wax jooju. Mais daal Yàlla moom muy suturaal. Mi ngi may teral si li may liggéey te loolu bu doon série du ma ko si am.
Bu doon série.
Xam naa li ma la wax yow tam.
Mais grand nag jamono ji série gën a dox ah.
Dinaa ko waxaat si de, mu mel ne damay répété waat. Gis nga bu série doon may xaalis, gars yi dañu am xaalis. Li leen di fay. Du am xaalis, ñoom xam nañ ko. Déggoo fi ñu naan diw fay nañ ko 300 000 wala 400 000 si 6 mois. Saison lëmm. Saison lëmm ñu tourné loolu ko di la ko joué loo. War nga jekk ba soo paree. Ñoo xam nan ma sant man fii laay waxee.
Maanaam saison lëmb 6 mois 300 000 lan lay fay, benn 300 000. Wala chaque fin du mois 300 000.
Dinaa ko waxaat. Dinaa la tourné 100 000 francs. Nga daw doo ko gëmee. Nga waroon tourné 10 jours. Nga tourné 2 fan. Ñu xëy tourné suba ba ngoon. Ba guddi ngay tourné. Saison bi lëmm nga am ci 100 000 francs. Wala na la weer 300 000. 4 mois ngay tourné fayee ko benn weer. Parce que 4 mois yi benn weer nga si tourné. Ah, ñi tourné xam nañ ko. Ku ko weddi xam.
Kon y a des non-dits.
Non, boo laaj actrice am nañu ko ñu la koy wax. Am na ñu koy wax.
Tey macha Allah nga ne Daaray Kocc. Ban pièce su Daaray Kocc moo la gën a marqué?
Non, bi ma gën a marqué nag dëgg dëgg nag, bi ma gën a marqué, yi ma gën a marqué bare na. Mais Adama ak Awa moom, Adama ak Awa moom mooy bu ñu ci woon te Ndeye Mbour nekk, Ndeye Mbour Ndiaye nekk seex yi. Xam man rôle bandi dama koy joué, mais mu gis Ndeye Mbour looy jooy mu ni nii, non, man Ndeye Mbour ba léegi loolu laa koy xoolee quoi. Mooy pièce boobu Adama Awa. Mooy Bob Marley bi quoi. Boobu bu moom marqué la. Mais am na yëpp nag. Marqué na ma, mais boobu marqué la. Mais xoolal xaaral maas bu duggee si terrain bi. Ibou Laye dugg. Babou Faye dugg, comédien bu mag boobu. Nga xam ni saa mu sol caaya da ngay ree. Waaye di forcer nit ñi di sol caaya yu xottee ko, di sol ay seulement di sumee ko pour nit ñi ree. Dootoo comédien. Babou Faye muy nii rek di xool almet rek da ngay ree. Fii si bopp bi di xool si mbaxane mi. Xoola maas. Xoola Ibou Laye, xoola Tafa Diop. Xoola grand Bouba Abdou Diaw. Awa Diagne ñoom. Non te am ñu
Ñi nga def mel ni booy xamul ñi ah.
Waaye xam na leen dañuy dof doflu. Internet bare xam na lu ñuy dof doflu. Te booy léegi te ñooñu jaay star de. Ñoo gënoon nekk star ñii. Mais booy léegi du ñëpp de, am na ñu ma jox cër nag, ñooy gis si mbedd mi nga jaay cër ñu jox la cër. Ku tuwaay la. Am ñoo xam ne buñ la séenee di yaakaar ne ñoo man kay defal ndànk de, du nii de. Ñoo la
Te fekk yéen a liggéey yëf yi ba mu yegg si.
Ñun la ñu gën a xam sax.
Dëgg la.
Ñoom dañu am kii nii rek, bës nii rek.
Te ñun sax si xol yi, wax naa ko, man dépassé naa buzz, sax si xol yi laa nekk man. Sax si xol yi laa nekk man, dépassé naa buzz.
Tey mu mel na théâtre série ko ëpp xaalis. Tey bi ngay dugg Daaray Kocc, sa première pièce ñaata nga fay ko? Da ngay dégg gars yi naan ay 600 et quelques, 300, 200.
Non, mais boo koy calculer léegi, su ma ko doon fayeeku chaque jour si loolu, mooy pa xaalis série bi. Maa la ko wax, mais benn yoon laa ko fayeeku rek, parce que long métrage la. Ngay série lëmm nga tourné ko, déggoo li ma la wax, mu mujj jeex tàkk. Deux saisons, trois saisons, nga si am 400 000 ak kenn xamul. Loolu xaalis la, loolu liggéey la. Ñi def série yëpp normalement ak ni série bi si amee succès, koo si gisaat war na jekk, waaye ñu bari koo si gisee car rapide lay jël. Te rus nañ ko dugg. Man damay dugg clando, dugg car rapide, dugg Ndiaga Ndiaye, la nga si porte bi, dem fu ma neex dem. Su ma neexee fu ma ñëw taxi laay jël. Billahi walaay, te may am xaalis ba sans poche. Mais des fois damay dugg parce que Pape Demba moom, si Pape Demba la ko jàngee. Am na oto, mais bu ko neexee day jël car rapide wala clando wala kii, lu ko neex lay jël. Nit da ngay jàngal sa bopp lépp. Suñu artistes yi dañoo kii léegi de, du noonu de. Ñenn ñi laa wax, du noonu. Dañu wàcc seen bopp. Benn gars yi dafa fekk ma jaay CD ak benn gel, ñaari wax na ma ko. Mu ne ma li nga def noonu la américains yi def, noonu la nigériens yi def, ñooy jaay seen bopp. Moo tax système bi may jaayal sama bopp nii, système Rapathia laa ko tuddee. Ku si bëgg a dugg na dugg, parce que da nga siy génn. Mais itam xoolal.
Mais est-ce que CD yi mi ngi dox tamit ak tamit YouTube?
Waaye mi ngi dox, macha Allah. Bu doxul bàyyi ko naax bu yàgg dem wàllu bay.
Télécharger sa
Lu leer laa la wax. Mi ngi dox. Ñaa ngi may jàppale, ñu xam ne nga gis ne Rapathia yaay jaay. Amuma sa CD, waaye jënd ko teg si otom noonu. Moo tax Allah man wax naa ko waxaat fu ma toll, laaj ma Boubs, sama xarit la.
DJ Boubs.
Laaj ma gars yi, ñoom ponk li nga gis waykat yi yëpp, fekk na ma jaay sama CD, ñoom la laaj leen. Waale yow xam na ne dama jaay sama CD, fekk na ma jaay sama CD. Te dañ may encouragé. Alaaji man dafa ne ma Rapathia boo jaayee ñetti CD am dépense moo ko ñaan ko.
Dëgg naa dëgg.
Boo rusee ñaan, rus wayaan, ngay liggéey. Benn paar ne ku la fekk may la jëlal. Te am na doomu aadama yoo xam ne may defal teranga. Moo tax émission bi, balaa ma ba ñëw si beneen question bi, damay maa ngi ko tuddi Malick Diop.
Malick Diop.
Kii yàgg na ma woo. Cuun. Yàgg na ma woo.
Si.
Mais dama xawoon malade.
Am na jamono ci gannaaw ñu programmé woon ko.
Kii ki ma faj ba ma wér. Tey wér ba ma wér. Mu lay tuddi émission bi parce que bu du woon loolu.
Du am.
Du am. Muy Malick Diop ak soxnaam Fatou Bintou Tall. Ñoom laa tuddee émission bii, ñoo ko moom. Amérique la nekk. Néew ma ko faj ma, néew ma ko wayaanu ma ko, def ma ko dara. Daf ma woon ma loo jot. Foo nekk? Ma ne ko maa ngi place tel. Ma jot, ma ne ko hémorroïde da nga koy dindi. Da nga koy dindi, dama la dindi ko. Moo ma forcé def si xaalis, macha Allah. Moo ko soxnaam. Te soxnaam li ma gën a fonkee dafa nekk Rapathia lu ñu koy defal. Malick Diop ni kaan ko faj bu mu wér. Soxnaam ma ko wax loolu de, Fatou Bintou. Billaay wallaay taala.
Ndeysaan.
Moo ma forcé faj ma. Wér naa si kàttanu Yàlla. Yàlla na ñi Sénégal yëpp wér.
Amiin.
Damay faral di wax man bu ma kenn ketal. Maa ngi liggéey, maa ngi tedd. Bu ma kenn ketal.
Lan moo tax bëggoo ñu ke comme ket gi, lan moo tax à chaque instant?
Parce que Am naa doole, am naa kii la, maa ngi liggéey kay, bu ma kenn ketal. Te fii Sénégal bu la joxoon ay millions ketalakaat dana koy xoole ba say sët. Am na xam ne direct moomu ko quoi, moomu ko. Moomu ko.
Mu mel na it dañuy gis parfois problème bi am. Mooy artistes yu njëkk yi. Yenn saa yi dañuy xaw a tawat ba ñu leen di ñaanal ak yu ni mel. Est-ce que tamit théâtre fay na?
Non, théâtre fayul. Bu fayoon tey man du ma jaay sama CD. Bu fayoon du ma jaay sama CD, mais comme moo fi sës. Fayul, yow nga dem nga góorgóorlu ba àdduna fekk si la. Man su ma làqul woon di liggéey, yéen da ngeen ma xam.
Dëgg la.
Su ma làqul woon di liggéey, da ngeen ma xam. Ni làqatu mooy tax nga feeñ. Gis nga télé bi baax na trop, mais génn yu bare da lay rey te amoo xaalis, amul njëriñ, da ngay latee. Làqatu mooy tax nga feeñ. Liggéey si ruq bi ba Yàlla defal li ngay def, nit ñi xam la, nga feeñ. Tey yow bi may woo, xam nga ki ma woo tey.
Dëgg la.
Yaakaar naa fi ma xam nga cuun la, xam fu ñu tase woon daal. Xam fi may jaayee CD bi la. Xam fan la, waaye am na fu ñu tase man ak moom. Mu jël samay kii, Yàlla antalu ko nag ba Yàlla indi na lii. Mais làqatu bi moo tax ngeen woo ma.
Nga disparaître toog ba si ak.
Dégg li ma man lu xool lu nekk lañ may defal si àdduna bi, muy Amérique di fu nekk.
Ay xale yu ndaw. Am na xale bu ndaw mi si gën a marqué, Yaamaan Amar la tudd. Billaay wallaay taala, Amérique la nekk. 18 ans la am, xale bu jigéen la. Dafa njëkk gis samay action rek, woo ma, defal ma teranga. Ni ma tonton, 18 ans la am de, xale laa de. Indiana la nekk, moo tam moom si am moom émission bi si la bokk ak Famara Diédhiou.
Famara.
Ah, yow tam, yow nit ñu baax ñaa ngi fi.
Joueur sénégalais.
Boo gëmee si bopp, ñu baax ñoo lay fekk si. Lii lan la ni?
Drapeau Sénégal.
Depuis Coupe d'Afrique ba léegi maa ngi ko takk si yére bi.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taala.
Ah, c'est un geste patriotique.
Nga dem Amérique, Cheikh Lo Babacar. Moo jabar ji ni mu mel si man, ya di may wax nii, xoolal, saraxuma leen, wayaanu ma leen. Ñoo may defal man la.
Ah oui.
Moo soxnaam Awa Fall nekk lañ may defal. Ak ñeneen ñoo xam ne tudd moo si kanam. Man du ma wayaan kenn, du ma ñaan kenn. Ku si am sa xaalis yaakaar ni mu kii nga téye ma ko, mais ñoo bëggal seen bopp di ma defal ngir Yàlla, te maa ngi tedd ci liggéey bi, maa ngi tedd si ñoom.
Tey théâtre fan la mës a génne ci réew mi?
Non, génneegu ma nag. Mais si jamonoy Cheikh bëggoon nañu génne, mais dafa antuwul. Jamono bay dem Europe, France, far Yàlla def antuwul. Mais man am dem Europe yoo xam ne dem toog Sénégal moo ma gënal. Dem Europe yoo xam ne nii toog Sénégal moo ma gënal.
Jox loolu.
Ah, am ñoo xam ne boo leen yóbbu woon Europe léegi, France, ñu am fa weer, fay leen 100 000, tur dem naa France neex na leen. Moo toog fii liggéey 500 000 moo ma gënal. Dégg nga wax bi? France man gondiwu ma. France moo caméra yam gondiwu ma ak Amérique. Man li may gondi maa xam mooy liggéey sama liggéey, am na dama am njaboot. Liggéey teral leen moom ma gën lu mënti am si àdduna.
Seen tournage yi nan la daan demee?
Non, tournage yi Cheikh
Est-ce que daawoon na am ay jafe-jafe yi, wala artiste bu ne rek dañ lay wax ni la rôle sangam nga am, wala dañ lay bindal texte, wala nan la daan demee?
Non, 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 ñun dañ daan jouer, dañ daan tourner, répéter vendredi, mercredi, non, mardi, vendredi ak mercredi. 3 jours daal la répété si semaine bi, 3 jours naan répété. Heure bi dina fekk man booy dara commencé répétition, ma añee rek def naa si yoon wi, te du ma répété kat, damay dem rek toog di xoolee pendant un an. Mais dañ daan répété trois fois par semaine. Trois fois. Bu pièce bi ñëwee day mokk, da nga ñëw rek tari, nga boole say PM. Mais léegi répétition amatul, nga ñëw jox la scénario bi rek, ne lii nga lii nga wax, bu baaxee baax na, bu baaxul baax na, ñu ne defaraatal. Moo tax xale yi booy jouer ñoom si ruq da ngay sonn de. Xale yi bees yi coole fi nekk da ngay sonn. Am na ñu ñëpp nag. Man sama wax toujours ma koy kii, ku si kii rek yaa xam moom. Am na ñoo xam ne booy liggéey ñoom di jëf ak ñoom dialogue da ngay sonn, parce que fi ngay tibbee ak fi ñuy tibbee ñoom bokkul, parce que ñoom li scénario bi la ñuy wax. Dañuy répété, dañuy réciter comme leçon. Te am na loo xam ne scénariste bi bindu ko, yow yaa ko war a wax. Te mi ngi si boor scénariste, borom scénariste bi si da nga boole, waaye bindu ko, yaa ko war a wax, waaye bu mu ëpp nag, waaye bu muy yées ba ëpp. Waaye bu mu ëpp nag, waxal loo xam ne lii si scénario bi la bokk, te scénariste bi bindu ko.
Sa relation ak Dembi lan la woon?
Kan?
Dembi.
Ah, Dembi moo tax moo ma jàngal aar bi, moo tax ma gën dem yóbbu ma si école Dakar yi. Amul fu ma joué si école Dakar yi, amul école primaire yi. Moo tax léegi ma jaay séeréer bi yàgg bu ngeen rek bay dama grand lekk nga sama 20 ba sonn ak sama juróom yor otoom, waaye daf may teral ndeysaan.
Ndeysaan.
Sénégalais yi bu bon barewul de. Moo tax démb benn affaire arrivé na ma barke démb, am ñoo xam ne il faut ma takk ci kaw ni kii na ko baaxul, kenn ko def. Jaay sa CD, benn waay jóge fa yor otoom ne ça va yow di nga jabaat, dootu ko defaat de, dootu ko defaat de, parce que li nga wax que bu nga ko wax il faut nga tontu ko. Demal jaay téere alxuraan moo gën yi ngay jaay nii.
Kan moo wax loolu?
Benn waay ñi ñaa ngi taxaw. Ma ne ko yow luy alxuraan, xamoo alxuraan?
Dëgg la.
Est-ce que yow bàyyi nga sa oto bi jaay alxuraan, téere alxuraan? Alxuraan kenn du ko jaay.
Amul njëg, wallahi amul njëg.
Alxuraan kenn du ko jaay. Waaye du ko defaat de moom. Bu lëgee ki mu àndal sax da ko weddi. Mu nekk li nga def kenn du ko def, kenn du ko def. Moo tax man la 100 ñu baax, ñaar ñu bon mënuñu ma yàqal. Da nga gis ñëpp di apprécier ak ñoo xam ne ñu naan li nga def bu ko bàyyee, te am kenn ku ñëw bu la sewalee rek boo yexee bàyyi.
Dëgg la. Ban wuute moo am ci diggante théâtre ak série yi xew nii, yéen seen théâtre yi ngeen doon def ak série yi am léegi?
Non, am na wuute. Wuute bi mooy bu njëkk suñu culture la ñu jëloon, nga gis xanju wala suñu ay image su dëkk ñu tourné ko. Mais nag léegi li ëpp yëfu tubaab bi li ñu jël di ko indi fii di ko joué si olof.
Mais est-ce que tamit li xew ci société bi la ñuy joué?
Non, xam nga du dëgg yëpp la ñuy wax. Am na loo xam ne xam naa xam ne dama la ko wax mukk si àdduna. Su ma ko waxoon fii rek tey, bu génnee rek ñu jëppi ma, yor ma. Te société bi la bokk. Mais kenn du ko wax, mais dama lay wax loo xam ne yii c'est pas méchant, soxorul quoi. Soxorul. Moo tax man du lépp la ñuy wax. En même temps fu mu wuutee dëgg-dëgg encore mooy technologie. Temps yi caméra yi, kii caméra yi nga gis nii. Caméra ngeen daan tourné suñu film ñun. Léegi nag technologie dafa doxe. Day gis ki yor portable. Su na ngi yor portable am di filmer. Te caméra di filmer. Te yëpp ay wax. Njëkk amul woon. Lumière yi sax pour nga gisoon ko problème la. RTS rek moo fi amoon. RTS rek moo fi amoon. Moo tax man bu ma gis kii dam ba man li ma jaaxal sax télé bara ku mu neex génn. Mais fi RTS kese nekk kese kese.
Star yi doo nga doon feeñ.
Ah yatam Cuun Demba Yacine Sangor ay ndaanaan yow lay déglu de.
Fi RTS kese nekkee.
Ni fi RTS kana feeñ. Kana feeñ koo fi dégg. Jamono tey Daaray Kocc. Soleil Levant ñëw jànqeen. Koo fi déggaat boo fa dem waa RTS nay dàq sax.
Est-ce que du tamit bokk na ci tamit xëy na li gars yi di ngun ne nii li wàcce Daaray Kocc Soleil Levant la ñoo leen kaw?
Xam nga yaa leen tudd, man ma leen. Samay naw la, ñu leen bëgg laa. Waaye boo leen laajee ñoom. Laajee. Man dama leen fonk, dama leen fan, dama leen naw. Waaye boo leen laajee ñu mën nañu Daaray Kocc dama laaj leen. Wax yaa leen tudd, tudd ma leen de.
Waaw, mais Soleil Levant tamit bi mu dugg
si leen naw naa leen di seetaan leen bëgg laa. Mais ñoom boo leen laajee, ñu ni mën ñu Daaray Kocc.
Est-ce que tamit ñoo dugg ci géew bi xaw a waaw.
Man
jëlee fi roi des arènes bi ñëw samp seen ndënd ñoom.
Man ni ñoom gis nga Yàlla rek moo fi nekk. Du fi jóge. Nit day def nii xew des fois def nii def nii, Yàlla rek moo fi dul jóge. Ak lu mën a doon nag. Làmb ji sax léeg-léeg nga gis yaaw jaal xew. Moo la xewi. Ay mi ba Youssou Ndour way yaaw jaal. Te mënu ko. Noonu la demee. Mais ñoom boo leen laajee ak seen xol nu mu baaxee. Sama yaakaar, sama gis ak ni ma dégg seen wax. Dana naa la ba ma ko waxati daal ko ci mën nga ko daaneel. Loolu lan lay wax. Loolu lan lay wax. Ñu leen naw naa nag parce que maa ngi koy wax si benn interview. Ay ñaar sax. Dafa am benn séquence bu ma du ma sentir série barewul nag. Bu ma sentir du ma la xool. Kooku moom ama si kers. Lu ma sentir du ma la xool. Am na yu ma sentir di leen xool. Di seetaan naa benn sec benn si Soleil Levant bu njëkk bi wiiri wiiri. Mbay doosé naa ko waxaat ñëpp di ko dégg parce que loolu dafa ma neex. Fi naan ko yàgg Soso yéen a bokk ndey ak baay. Yéen a bokk ndey xam nga. Il mu jaar si buntu mu jóg jaar si kaw taabal ji ak naturel bu mu ko joué. Xam ko soxewu ma ko, nangu naa ko. Damay joué ba yàgg sama damay ñëw benn bis sama doom ni ma xam xale rek bu jigéen. Ni ma Soso kii koo si faral xam nga.
Seexu
Seexu naa ma ne yow lu wax ni man faral ma si kenn ba yàgg man ka man saa neex laa faral. Te effectivement boo gis ma parce que saa neex si film bi ku nekk si dëgg rek. Lu muy garaaw yëpp gars yi di ko condamné yëpp. Bu demee ba si biir xam ne yow nekkoo si dëgg rek mu bàyyi leen ànd ak ku nekk si dëgg. Da xool film bi mu jeex si li ma gis boog si li ma gis film bi. Donc am ñoo xam ne dama seetaan Serigne Ngagne ñoom Soleil la comme mbetteel bi passé ay ñoom ma njoon affaire yooyu. Ah, même ñun ñi suñu lépp moo baax. Mais na tane daal, na tane. Na tane, na tane.
Kan moo dàq ëpp jeu? Kan moo ëpp jeu ci Sénégal daj daj këpp ci wàllu théâtre? Kan moo ci ëpp jeu koo xam ni kii moom jeu moom gondi na la quoi?
Non, man nag ña Daaray Kocc xam ñoo xam ne ñi comme ni ma la expliqué woon sànq. Si mag ñi doo xam ku ma si gën a fan muy Tafa Diop. Li déglu baax li ma la wax. Ndey Mbour maa ngi koy wax démb. Dama leen bëggoon quoi. Seen façon de jeu. Mais bu dee wàllu comédie nag moom, Babou Faye rek laa bëgg.
Babou Faye.
Waaw. Ma xamal la ko tey nag. Bu dee dramatique nag, drame nag moom drame. Ay ñoom Tafa Diop ak concert la. Mais Mandione ak Pape Demba kenn dàqu leen drame. Ñoo jël relève bi. Lu c'est lu baax li ma la wax. Te na xool li ma la wax baax nag. Mandione ci drame rek. Mandione rek li ci portable. Ak le 13. Ah, Pape Demba ñëw Moodu Moodu. Ah, ak pièce mu collé chéri. Ah. Non, xam nga am koo fàtte Mbaye Babacar te monsieur woon Prince.
Mbaye Babacar.
Donc Pape Demba la ñu bokk ndey baay. Mais daal boo loo si mën dégg ki ma gënoon fan Sénégal ci comédie moom
Babou Faye.
Babou Faye. Mais am na boy bu jël style am, sama gis-gis man. Te dama koy suivre quoi, muy Waaju Baax.
Waaju Baax.
Waaw, dama koy xool quoi. Ñoom ñëpp laay xool nag. Ñëpp laay xool, seen comédie neex na ma. Mais ki si gën a xaw a kii tuuti daal, sama gis-gis si comédie, Waaju Baax moom dama koy suivre quoi, parce que daf may xaw a jox Babou Faye quoi. Waaw, may xaw a jox Babou Faye. Mais nag man artistes yi yëpp nangu naa leen Sénégal, ñiy jàng théâtre yëpp ak ñuy jouer comme ñoom Kar Ibrahima Mbaye Thié ñoom ak ñoom gars yooyu ak ñoom wax naa ma taar xam loo ko. Gars yi ñooñu vraiment da ngay xam ne ñii dañuy jouer carrément.
Modou Refoulé lañ ci mën a jàngee?
Eh, bare na, bare na, bare na, bare na, bare na, bare na. Imagine tey Touba, yow nga tukki woon, ma ànd maa yow ñu bokk ndey bàyyi. Ñu jaay suñu kër. Ma jox la, sa yaay jox la nga tukki. Nga dem, ñu yaakaar ak Sénégal ñu bëgg ko tukki. Ah, ak boobu tukki nu mu neexee.
sama ak boobu ni tukki nekk
Nga ñëw ni yoroo dara. Gàcce ga ak suñu kër ga ñu.
Ak yaakaar gi la yaakaar.
Ak yaakaar ga ak gàcce ga ak suñu kër gi ñu ñàkk. Lan la lay def? Yow boo amoon maîtrise da ngay rey waa ji sax.
Waa ji reyoo ko mais.
La ilaha illallah, ilaha illallah. Mais liñ si mën a jàng dafa bëri de. Loolu rek jàngat la.
Ah oui.
Mais nag jëlee jàngat bi mooy. Ay ndekete yoo waa ji indi na nag li am importance mi da doon làqatu. Sénégal moo tax sama dama doon la làqatu, il faut nga feeñ. Yow ay cuun yaay ngand waaye. Moo tax man la. Soo bëggee làqatu, il faut nga feeñ. Dafa làqatu mu feeñ.
Dëgg la.
Dafa làqatu ni wul dara. Gars yi gedd ko léegi dëkk ni na mu ne 5 millions may. Nangam nangam. Nekk Pape Demba ngi xaalis boo xam ne bii. Laa ilaaha illallah. Di xoolal fi ñu wooyee rakk yi. Naan la mooy day wax moo ko soxee.
Ni xam naa de day wax pour ñu jaayaat kër gi.
Pour jaayaat kër gi yow.
Paasal ko mu tukki.
Yow xool nga affaire bi, yow xam nga seen affaire bi. Xam nga yéen li ngeen di sant gis moo tax mën a jàngat bi dafa bare. Te Modou Refoulé dafa am barke. Man xam nga lan la ñi ma koy laaj dafa bare quoi. Te pourtant séquence bi mën naa ko Pape Demba suñu yére bi.
Moo la dem xew.
Dafa ne ma séquence bi bu génnee daan la mere. Te ma am ko joué.
Dëgg la.
Mais est-ce que su ma ko joué woon, joué ni ko boy joué daañu ma mere? Mu ñëwee ma ne ko eh bàyyi sama yére, bàyyil, bàyyil.
Mais dem di ko si midi.
Ma ne tekk jaaxaan bàyyi mu tànn bu ko neex bu dugal benn loxo bi, déglu bu baax li ma lay wax. Ma ne ko eh, mu xool, ma ne ko benn la ci ndeyam, mu rocciwaat day metti suñu demb yaa suñu sànq.
Te bàyyi te mënoon nga sax bàyyi ba mu laal armoire bi ngeen ko bul laal.
Bul laal, looy seet bàyyi rek du metti. Mais na nga ko bàyyi bu mu metti, nga ni tekk di déglu sa mel ni ko xool muy xool.
Yow nga aju rek tëdd.
Aju rek tëdd ba mu génne bu gën a neex bu dugal benn loxo bi, nga ne ko eh, nga ne ko benn la ci ndeyam. Est-ce que nit ki léeg-léeg ma njoon joué benn rôle wala Pape Demba nga kontaan wala nga jooy wala nga fanse ko, fekk dafa réussir rôle bi. Léeg-léeg Ndeye si benn joué benn rôle wala Mariam Balde joué benn rôle wala Ndeye Mbour Ndiaye si jamonoom, ah nga jéppi ko, bañ ko, fekk dafa réussir rôle.
Da ko réussir aussi.
Ci Demba Yacine Sang. Waa dina loo métier moo gis day mokk.
Ban rôle nga joué xam ni rôle bii man la? Waaw.
Man.
Waaw, bii du série, lii man la.
Barewul nag, parce que xamul tax. Man la joué si lu baax barewul. Te benn daal xaw naa ko joué ni man la mooy doomu baay. Doomu baay.
Lu tax mu ne yow?
Mais yeneen yëpp sama style, parce que sama rak, sama yaay dafa ñëw. Adama, sama yaay di xees ci kër gi, doomu baay la ñu mu sàccaloo ko, sàcc benn affaire pare ni Adama ak sàcc. Ba nar a yàq njàngam, man ma ànd ak Adama rek, sama doomu baay ni kii di sàcc ba dëgg gi feeñ. Dafa neex doomu aadama yëpp. Moo tax yeneen rôle yi ma joué yëpp, boo mu fekkee Daaray Kocc, yooyu laay joué te sama jikko mel noonu. Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
May mandi mandi. Boo mandee ba naan sàngara, man su ma mandi maa la gën mandi. Suñu duggee si rôle bi dama bari kersa, mais bu ñu ma duggee si kaw seen bi moom jeex na.
Kersa gi amatul.
Non, la laaj man dañu joué Teranga Blues ba pare muy benn rôle. Ma mandi si pièce bi, mais Alaaji man dafa kontaan. Cheikh dañu defoon benn casting, mooy radal bi.
Cheikh def gars yi di wote rôle yëpp mu des sama rôle. Cheikh ne bii nag xam nga ko moom, gars yi ne waaw, ñu ngi ko Rapathia, ma ne waaw. Muy si am Yàlla def naa ko waxaat si bi émission bari dama koy parce que daf ma neex. Mooy pièce boobu may radal ma ñëw. Dugg ci po bi di waxtaan ak Ndeye Sy, maa ngi màndi. Fekk jàngoon naa benn woy Youssou Ndour bu muy wax: "We must try to live in peace to together united as one beyond before." Ndeye Sy ñëw rek, ma ne ko: "We must try to live in peace to together united as one." Cheikh jóge si moniteur bi, ki xam na moniteur. Jóge si moniteur bi ñëw ne man nga wax la nga waxoon, ma ne ko waaw. Mu waxaat ko, gaa yëpp toj, nga xam ne kii suma naturel la quoi, mais naanuma sàngara.
Da nga mën sa liggéey.
Am na ku ñëw daara ko ci répétition, ñëw ñu ne Rapathia joxe ñaan, mu jaaxle parce que ñëpp bandi lañ ma teg, te fekk ork du loolu, te rôle boobu moo gën rôle yi gars yi di joué. Ba ma joxe rôle ma jon wala joxe rôle Pape Demba wala Cheikh Doumbia, man ne jox ma rôle bii, bàyyi léegi seen rôle, man bëgguma rôle boobu, man bëgguma lu sedd, lu tàng laa bëgg. Mais su ma interview bi nii damay commencement bi day xaw a sedd, dem ba yàgg, mais lu mu gën a yàgg damay gën a tàng, mais nag ku bari kers la, macha Allah.
Mu mel ne yàgg Ndeye Sy complicité dafa am seen diggante. Ndax à chaque instant seen rôle yi ngeen da ngeen di xaw a jegeyantoo ci série yi.
Waaw, xam nga mi ngi mel ne man ak pen rek. Ndeye Sy dañu bokk, man ñu xaw a ñuy joué, man ak moom dañu ko xaw a bokkale quoi. Pen bu nekkee sama pap, damay yëg ni kii sama papa la, sama mbokk waalo waalo la, sama mbokk la. Sama papa nag, mais sama mbokk waalo la. Dañuy bokk style de jeu man ak moom. Su ma ñu bokkee si kii, parce que am na warga indien. Heure yii nag sus laay yéeg si ko di ñëw répétition rek, tax tase tonton Cheikh. Ma Rapathia yéegal, ma ne ko ah, am na waaw, am na ma bind ak sa papa ji nekkate warga indien la. Bi may jaayee saafara indien bi. Xam nga xam ne moo tax gis nga Cheikh, Cheikh kenn du moom, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa.
Cheikh kenn du moom, yàlla na ko Yàlla yërëm. Cheikh du ma julli benn fajar te ñaanul ma Cheikh Tidiane Diop, maa la ko wax, ak ñu mel na moom. Dafa am fu mu yóbbu si aar. Cheikh daf ma woo benn bis ñu romb artistes yi di ñibbi, mu ma Rapathia, ma ñëw, may xam ne may paas am xaalis, nga ne paas la may may. Mi ngi toog de si ordinateur bi, ma koy xool, may xool bi yàgg, ma saayira lan lay réccatu sama àdduna. Ah, nit boo amee ngërëm ak kilifa wala looy kiyati. Moo tax sëriñ si wax naka wax boobu naa wax fépp encore. Nee na boo yàkkamtee doo dem.
Ku ragal doo dem.
Boo ragalee doo dem.
Ku amul kilifa doo dem.
Boo nekkee si njubadi doo dem. Boo amul kilifa doo dem. Te Rapathia yàkkamtewul.
Te am na kilifa.
Ragaluma. Nekkuma si jubadi. Te am naa kilifa gu mat kilifa. Leer daa wax si yëpp nag. Si yëpp nag, si yëpp nag. Donc yu mel noonu, nit boo amee yu mel noonu, di déglu kilifa yu mel noonu, ngay déglu ay sëñ Cheikh wala ngay déglu ay sëñ Sambay anciens yi nga xam ni bu la leen déggoo da ngay jëriñu, dootoo am lu këf. Benn bis dama benn sëñ Cheikh man lay waxal, mu naan nit day dal, nit day dal, nit day dal, xale warul gaaw jaaxle, lu ni këtt ni goon na nga jaaxle noonu, du xale def loolu. Te boo toppee si yoonu mag ñooñu rek nga dem, mu teg waxaat beneen wax. Mu ni nit bari nit a ngi topp si nit pour mu dimbali ko, topp si gannaawam di ko tërbiyu, te bu defoon na moom am li mu am. Te man moo ñamee loolu, xam naa ni mu wax na dëgg. Wax ne yaa ngi leen topp, boo góorgóorloo ëppale leen. Cun dem yaa si sàngoor yi lay déglu de.
Macha Allah, léegi.
Waaw.
Tey ban série ci série yi xew nii, moo xam ay Infidèles, ay Pod et Marichou, ay Njabar, yaakaar naa ay Emprise, ban nga yaakaar ne bii gondi na la?
Non, boobu nag yooyu nag su ma si waxee damay tooñ, sérieusement parler. Sama njaboot nag da nga koy seetaan. Waaye man sérieusement parler, su ma si seetaanee dama si yem. Damay wax dëgg, sama waa koñ sax bu ñu déggee wala sama waa kër ñu naan dama ma si wax, daañu ma teg leneen parce que aw ma temps boobu. Temps may concentré si yenn série yi. Bañu ma leen de, mais aw ma temps boobu, maa ngi si leen. Man lu may seetaan day mel ne ay bu neexee si man dëgg dëgg rek, day mel ne 5 minutes la mu jeex.
Maanaam 5 minutes yi, lan mooy tax muy neex? Jeu d'acteur bi?
Waaw, jeu d'acteur bi, scénario bi, mooy li ma la wax sànq. Dialogue bi, montage bi.
Yooyu yëpp da nga koy bàyyi xel ci.
Am na benn film boo xam ne bu ñuy wax Jack la, xam nga Jack.
Boo gisee montage bi ak ni gars yi doy fii, man mu xamul sax la ñuy wax baax na. Ak Titanic. Wala xanju. Wala xanju ba Tafa Jub si ko garab gi bu dóor français am yooyu wala fii ren Mari Fay ñëw. Awa Jaañ nekk si kii bi. Maire bi ni san kii ji asu mag ma. Moom ma ji asu bu nekk Amérique de. Kooku kenn du moom mooy tam ay ji asu mag ma ji asu. Eh si une longue lettre kooku xool yooyu da ngay toog si télé bi mu jeex nga ne lu tax muy jeex. Mais film léegi yow boo koy fan waxal kii gën a nekk wéy ngay fan. Film léegi yi kii gën a sol sol gu ñaaw sol bu kii moom la gars yi gën a fan. Yooyu doxul.
Tey ñu gis ni ñi newoon ci art bi, nekkoon ancien yi, ñëpp ñoo ngi intégré ci série yi te gisagun na.
Non, am na série bu moo def, moo tax wax naa la ko sànq. Mu ñuy wax jamono. Benn boy moo doon def. Bàyyi Demba. Ma jàppale ko. Moo tax su ma la nee série yi amul dara rek, amul dara. Pour nga am fond ba dem. Ay ñaari label fi nekk, xam nga ñetti label. Lu mu ñëw gars yi jël, bu baaxee bu bonee gars yi jël force. Parce que ñoo fi nekk. Yow acteur boo amul xel da nga dem tarbiyu leen. Même bu la fayul lu ko jar man ku ma si woo xam. Boo ma fayul jar ma joué ko de, waaye bu ma la tibbee. Nga boo waxee nga bàyyi ma ni ma demal. Yow may dégg de, xam naa ma dégg, xam du ma dégg. Ku ma ci woo dama naan la saison bi laay tourné, ñaata nga ma fay si saison bi?
Est-ce que li ngay fay ko moo cher tamit?
Non, fay wooguñ ma fay ko yi. Man demoo fa ba ñu Man dama dem si casting yi itam, xam nañ ma Rapathia.
Ah, demoo ci casting yi.
Ah yow tam non, loolu di casting man ay casting cinéma yi ngande yi sax ñu woo ma dem, mais ay casting yi xam ne xam nañ acteurs yëpp. Lu dem la fi wuti nga dem fa ñu lay doyadal, da nga fa dem ñu lay tuutil de. Waaw, ay pousse leen ne tax leen ne gars yi ñu wane léegi te bu ñuy jël ñu bon ñuy jël tudd ma turu kenn nag de. Du ñëpp nag. Encore ati moo tontu yaa xam.
Tey idée wu jaay CD fan la jógee?
Dama toog ma génn sama CD. Metti loolu nag so sëñ bi. Waaw, metti na, metti woon na quoi, metti woon na si man trop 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 trop. Jamono metti woon na. CD bi tourné naa ko pare def montage bi, mais pour mu génn rek problème la si ki doon filmé.
Xaalis amutoon.
Man ak Aïssatou Diallo ak ku ñuy wax Tafa, mais aw ma xaalis mu def montage bi, aw ma xaalis mu ne kii di karaj karaj di karaj karaj ba CD bi génn. Mais nag des na nag léegi problème bi. Nu may def ba déplier CD yi.
Mu nekk beneen problème.
Laa ilaaha illallah, Yàlla def muy góor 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 ba déplier CD yi. Man ne kii nag li benn Mbaye Babacar sax naa ko wax, xam naa fàtte na ko. Man ma da ngay génne 300 CD rek pour sa CD doxatul léegi. Ma ne ko bon Mbaye théâtre, xam naa fàtte woon na wax jooju. Mu ni ma ne ko bon Mbaye théâtre.
Ban année la loolu?
2015. Ma ne ko bon Mbaye génne CD 300 CD ma ngi génn di jaay, kon Mbaye génne CD commande 1000 CD.
Ok.
Ni kii man maa ko mën a jéem dugg ci terrain bi, dugg ay impôt domaine, bureau yi Sandaga, dem naa Saint-Louis, fi mu jaay la mu jaay, te fu mu dem gaa yi jënd. Ma ne sama image rek.
Dëgg la.
Rapathia mooy jaay. Cuun bu ko soxlawul wala ma Yaasin da koy ñëw jël. Parce que am ñoo xam ne naa Rapathia kaay dama si jàpp, aw ma sax kii mais dama si jàpp. Billaay walaay taala, idi bi foofu la génne. Ndekete américain noonu la ñuy def ak nigériens yi. Yow boo ko doon jaay 500 lu jar. Man 3000 laa koy jaayee. Am ñoo xam ne sax ma rab am jox ma loo xam ne nii ma rab am dem. Exemple laa la bëgg wax rek quoi, exemple ay kii laa ma koy defee noonu laa. Moo tax Sénégal yi awma seen fay.
Mais mel na macha Allah CD ngi dox ndax iPhone nga laal de.
Lii de gars yi dañ ma koy jox rek, jënd ma si benn.
Mais CD yi ngi dox nag Rapathia.
Dox na macha Allah.
Macha Allah.
Du ma leen doxul de, bon Yàlla jéppi ma de. Kon Yàlla dañ ci man de, mu ngi dox, mi ngi dox, Yàlla dollil. Waay yow mi ngi dox de.
Tey macha Allah ñu dugg ci actualité.
Ah.
Yaakaar naa sénégalais nga, war nga mën a wax sa xalaat ci actualité. Dossier Sonko Adji Sarr, lan moo ci sa xalaat?
Kooku nag dossier si la quoi. Bàyyi nañ seen ñoom rek ñu kii quoi. Man daal li may ñaan rek, dossier boobu Yàlla na rafet quoi te mujj Sénégal, parce que comme jaaroon na fi am ay métit métit, ay gaañu gaañu am, Yàlla na fa yem quoi. Mais wàllu état moom boo si duggee si moom boo si duggee maîtriser wu ma ko. Ma si waxee damay kii man du ma, parce que Yàlla xam ko tooñ.
Muy Adji Sarr di Sonko. Yàlla xam na te lu si mënti nekk. Yàlla na ko Yàlla seral ba gars yi dañ ci Sénégal nekk si jàmm. Avancement am.
Ay gone ñàkkoon ci seen bakkan tamit.
Lu ma metti ngi noonu. 10 personnes, ay innocent, innocente. Gars yi ñàkk seen bakkan. Baaxul. Baaxul.
Kon jarul wàcc ci tali bi.
Ko jar? Man sama doom xam na ko wax. Man boo nekk étudiant, bu grève amee, bu grève bi, man sama doom du grève. Du xeex yi bon, wax ma grève, xeex laa wax. Ma ne bu gaa yi grève dama kër ga toog, bu gaa yi xeex dama kër ga toog, te man sama doom si ma waa wéy xam naa ko man. Parce que yar naa leen si. Loolu mooy lan? Sama doom di xeex, doomu jaamu di xeex, seen doom yi nekk Europe, man sama doom di xeex ñu koy rey. Naa defal kenn.
Déedéet.
Ah, yow doo ko def yow?
Déedéet.
Sa doom dana xeex yi.
Déedéet.
Ah, mais noonu la. Nit ñi ñu war a am xel téye seen doom yi. Doom yi am maayen boo xam ne bii man goo xam ne gars yi leen di jaxase. Léegi gis ne si dëkk bi daan dëkk bi da neexul, ay kii neexul, fekk mi ngi ay millions si poche naan dëkk bi neexul, dañ saboté la. Am nañu télé bi loolu dëkk bi neexul, dañ war a xool dëkk bi, gars yi liggéey ñu nangam nangam nii nangam, ñii feelu ñii feelu, fekk yaa ngi ay milliards nga dëkk bi neexul, ñun ngay ñaawal.
Ah. Macha Allah, Sénégal ñu gis la nga takk sa drapeau nii. Macha Allah, di supporter Sénégal jël Coupe d'Afrique. Yaa ngi doon seetaan match yi yëpp wala da ngay yër nii rek?
Non, am na temps damay yër nag parce que dama wut xaalis. Mais su ma ñëwee sama portable wala rediffusion yi laay xool affaire yi. Yëpp affaire yooyu quoi. Parce que man ñoom ñu ñëpp suma xarit la ñu. Famara Diédhiou, Kara Mbodj, ñoom ñu jënd si man CD. Fekk ni may jaay jënd si man CD. Mais Famara Diédhiou daf ma marqué. Daf ma marqué. Fekk muy def masque bi nii, ma ne kii ah ndekete Famara Diédhiou la. Ma kan dem oto ba. Yow monument nga Sénégal, loolu la ma wax.
Ndeysaan.
Mooy ñu dem oto ba. Mais keroog mu jëlee benn CD tibb jox ma.
Tibb de.
Woo ma xam ne kii bëgg na ma avancé. Ñu toogaat ay temps, ñu taan ñu waxtaan, benn mu woo ma téléphone. Boole ma ñu coupé, ñaanu ma ko de. Yàlla xam na ko wallaay. Mu coupé rek, mu am ko ma woo téléphone ni ma faama ma boole ak yow. Mais du xaalis moo tax ma fonk ko de. Ñi may tudd nii. Billaay yëggin may nemmeeku may nemmeeku moo tax ma fonk leen.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, dañ may nemmeeku di ma encouragé. Famara mën naa jox vocal bi ma woo vocal démb. Si journée mondiale bi.
Démb.
Si journée mondiale bi.
Journée mondiale du théâtre.
Waaw, journée mondiale te woo na ma. Xëy na xam ko woon sax, waaye dafa tombé mu vocal ma rek. Mu nekk ko baax. Man du ma topp si ginnaaw kii daw. Mais boo defee lu baax naan nga def lu baax. Man ki am ak ki ñàkk laa yemale, ki ma defal lu baax laa xam. Man nga defal ay millions ma jëppi la. Doo may dara ma bëgg la.
Ndeysaan.
Billaahi.
Sénégal di football suba. Ñu njëkkoon dem dëkk Égypte, Égypte dóor nu 1-0, ñu ñëw, ñu war a ñëw fii tamit. Lan ngay conseiller équipe bi en tant que joueur ak tamit supporter yi?
Li ma leen di conseiller mooy ñaan rek.
Waa tey boo yoroon équipe bi ñu njëkkee foofu, lan ngay classé?
En tout cas Famara Diédhiou moom ak Bamba Dieng ak Sadio Mané daañu nekk si kaw, ak Ismaïla Sarr, ñeenti attaquant.
Boo yoroon équipe bi suba.
Waaw, na biit am ñoom ñeenti ñooñu, il faut am ko si dugal. Famara Diédhiou, Ismaïla Sarr, Bamba Dieng, Sadio Mané si kaw, il faut am ko si dugal.
Dëgg la.
Foofu laay waxee. Mais nag Famara yaroon dugal deux bii nag, Ismaïla Sarr dugal, Bamba Dieng dugal, kii dugal, Sadio Mané dugal.
Mais Famara na pare.
Ah non, nañu ñëw ñu dugal rek. Famara sama waay la, ñun ñëpp sama waay la ñu. Boo yëpp dama leen bëgg parce que ay xale lañu. Sama doom mi ngi si école football, mi ngi football. Yooyu yëpp ëllëg day ñëw te day xam ba gëm ne xale yi dañu bëgg football. Yal na leen Yàlla jàppale ñoom ñëpp vraiment. Sénégal gagné daal, ñun ñëpp ñu gën a kontaan quoi. Te mu jig ñu.
Amiin yaa rabbi.
Te mu jig ñu.
Amiin yaa rabbi.
Parce que naaree kafe wuñ ko, parce que humilier bi leen humilier nii, Coupe d'Afrique bi nii, monde bi yëpp di seetaan, Amérique yëpp di jubilé. Neexu leen.
Déedéet.
Neexu leen. Mais nag man sama vrai jour si Sénégal bi gënoon, xam nga fan laay gisee. 86 mooy Thierno Youm. Dama ko faawoon. Xam naa xale yi xamuñu ko.
Wallaay xamuñu ko.
Xamuñu Thierno Youm, xamuñu Mbaye Fall. Xamuñu Amadou Diop Boy Bandi, xamuñu Baba Touré. Ah, bala amoon na Ndar rek. Petit Gueye ñoom, Alassane Diop Almami. Alassane Diop bu nekkoon Almami, kooku paar ànd ak moom dem Sorano fekk fa gaaye artistes yëpp. Mu wax ñu loo xam ne lii aussi neex na dégg, ak même de kii directeur kii Grand Théâtre bi. Sané. Ansou Sané. Ma nga fa woon. Mu nekk ko baax ak keneen ki de directrice su kii direction des artistes kii Khoudia, madame Dieng. Xam madame Diagne. Ku baax mooy itam Khoudia.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Wax nañ, waxtaan nañu si biir waxtaan. Moo tax li nga laaj am na solo. Waxtaan nañu si biir waxtaan. Ku jàng foon, Ange Sané ma nga foon, Ablaye Diop mu ngi toog. Wax nañu artistes yi loo xam ne vraiment am nañ si yaakaar, te artistes yi naw na leen. Yal nañu mottali yéene bi. Lépp baax si kàttanu Yàlla. Mais vraiment kontaan nañ si ñoom bu baax.
Te état bi lan la mën a jàppale artistes yi?
No waxtaan, wax nañ ko dem Ablaye Diop. Nañ bàyyi noonu. Nañ bàyyi noonu. Ablaye Diop yëg na ko. Khoudia madame Diagne yëg na ko. Kii Ange Sané yëg na ko. Ñoom yëg nañ ko, waxtaan nañ si biir.
Mais ñu yëguñ ko.
Waaw, waxtaan nañu daal, maanaam lu lépp lu baax si artiste. Sën wax na leen ko. Ah, ak kii ak Malay comptable ak Awa Diagne. Ak kii ak keneen ki ñu tudd ay Ndeye Mour Ndiaye. Ak ñoom pen, ñoom ñëpp wax nañ suñu kii, ak ñoom Tony ak Matar, wax na lu ñu bëgg. Ñaan Yàlla, Yàlla eggale ko rek si kàttanu Yàlla.
Yàlla na Yàlla eggale.
Yàlla na Yàlla eggale.
Ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi gërëm sama waa ji nag, Fass Barigo de. Papa Ndiaye Fass Barigo. Sama xarit la moo tam. Ak war nga xam waa Selaf yi, Selaf. Selaf mooy ñi nekk seetu supermarché bi. Te Pa Xalifa jiite ko. Moo tax man la gis nit boo gëmee benn affaire, Yàlla moo lay dimbali. Pa Xalifa ni mu bëggee. Ak ay doomam Max. Ak Idi. Ak Mbaalo. Mbaalo sama copain la. Ñoom ñëpp vraiment dañu may gis, waxuma xaalis bi may jox de. Ñu may kafe ak ñoom, ñu may ree ak ñoom. Ah, te paa bi di ma jàppale moo tam vraiment naa ko wax fu ma toll aussi quoi. Si kàttanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, grand bi, kàddu gu mujj gi lan la?
Kàddu gu mujj mooy na ñu yéente jàmm rek. Sénégal jëm kanam rek laa bëgg man. Ne si jàmm rek, bu dara manqué. Bu courant manqué, bu pétrole manqué, bu gaz manqué, bu lekk manqué, bu jaar si yoon yi baax yi manqué, na lépp yomb. Waaw, di gërëmaan nag sama xarit Cheikh Lo, Babacar ak Yaman Amar, Amérique. Malick Diop moom doy na moom. Parce que moom fu ma toll dama koy wax moom. Fu ma toll rek dama koy wax. Dama koy wax, dama koy wax. Malick Diop moom du ma doyal si moom. Yàlla na ko Yàlla jàppale mooy itam. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Muy
Mais des na ak yéen de, ay jàmbaar ngeen de. Rajo Dakar International, xam ngeen bett nag. Man yéex naa ñëw ndekete de. Parce que un an ngi nii ñëw moom, mais yéex naa ñëw, ah. Yéex naa ñëw parce que vraiment ay jàmbaar ngeen. Yéen itam yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla defal leen ñëpp di leen dégg si kaw a kaw a kaw a kaw.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla man nag, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal.
Ki ma ñawal nag dama koy tudd nag.
Waaw.
Ak kër gi may añee nag. May femme, benn femme Drianke, sama xarit la. Soxna Kiné. Soxna Kiné lay. Soxna Kiné lay sama xarit la. Bu guddul woon mu jógee fii këram lay añee, moo may defal lépp. Ki ma ñawal nag, soxna Tabara Jaw. Day ñëw di ma jox rek.
Ndeysaan.
Moo fay dara, day ñëw di ma jox rek, soxna Tabara Jaw. Moo doomam papa ak ñaar doom yi nekk France, maa ngi leen di gërëm. Di leen sant. Soxna Tabara, merci, li ma sol. Nit ñi neen nice na.
Nice na, macha Allah. La ko ma chemise nii.
Waaw.
Ah.
Di gërëm it sama xarit bi nga xam ne chaque jour di nekk Alseyni. Ak soxnaam Alimatu Jaw. Ak sama ñetti doom ndeysaan, Mohamed. Parce que man dama fonk doom. Ak seen yaay. Ak Mohamed ak Ndey Fatou Bintou Ñang. Ak si den Babacar Ñang. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nekk mag ñu baax. Dem ba fi may taxaw ñu wuutuma ma noppalu si kàttanu Yàlla. Yàlla mën nag, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal.
Te ma fekk seen njëriñ quoi. Ak doomu jàmbur yëpp quoi, ak seen doom yéen ñëpp quoi.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
Ku ma fàtte nag, sama xel mi ngi woon si yow. Waaw, ak Buna. Buna. Buna séeri Umu Fall. Buna séeri Umu Fall, maa ngi koy gërëm. Ak seexu Yàlla yi, Seex Ibra ak Seex Bamba, booy Kaolack la ñu dëkk. Fi may jaayee ñoom ñoo nekk. Fi may jaayee ñoo nekk. Vraiment booy yu baax la ñu. Boo ma gisee man ak ñoom comme ay morom. Mais daal loo si mën dégg daal, boo amee question booy wax rek nga wax de. Doyalu ma de, si émission dafa gàtt de. Xam nga li laa doon wax sànq. Am na loo xam ne day gàtt, fekk gudd na. Mais bu naqadee rek day gudd quoi.
Dëgg la.
Jeex na fii ne man maa ngi mel ne ay 5 minutes laa xam ne 10 minutes. Te xam naa émission bi boo waxee deux parties ngeen koy def. Ah.
Waaw.
Jeex na. Sama grand frère nag Yankuba nag. Ak suma yaay ak samay rak muy Baasa, Ablaye, Ndeye Fadel, Alassane, ñoo ñëpp maa ngi leen di gërëm, ak ñoom Ndate ak ñoom Tabaski, ñoo ñëpp, Pape Touré, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Suma kii fi ak maire bi ma dëkk këram duyee fa te mu bëgg ma ngir Yàlla. Njuufa Caam. Njuufa Caam. Yaayu Maawo Zo, maa ngi koy gërëm parce que dafa ma jàppale. Waxoon naa ko si émission bi passé. Dafa am fu ma jaar si moom si location mu métti.
Ndeysaan.
Mu métti. Ma dem ba yore ko xaalis boo xam ne su ma ko tuddoon tey 700 000, 600 000. Ma ne ko lu ma génn te fay ma la. Ana mu tey jeexul, fay naa ko.
Da mère bi dafa ma gën a fonk, muñal ma rek.
Macha Allah.
Tey lépp jeex na. Si kàttanu Yàlla moo tax ñu fa ci am yaay Maozo ak Ibra. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ibra Chéri Jee Thiam quoi, maa ngi koy gërëm bu baax, di leen sant ñoom ñëpp quoi.
Ay grand yaa baax waay.
Ah, dina am solo du baax nga koy wax. Man xaw ma ay nit ñi jox na ay millions ay nii. Da ngeen monté lépp nag.
Lépp ay ne, incha Allah.
Da ngeen monté lépp.
Incha Allah.
Jeex na, incha Allah.
Di ko gërëmaat bu baax a baax moom grand Rapathia. Yaakaar naa tey c'était un, yaakaar naa un véritable plaisir toog ak moom ngir wax fa dëgg Yàlla bibliothèque yu mel ni moom, wax fa dëgg Yàlla war nañu mën a xam li ne ci moom. Te it nga gis ni grand bu ëmbal la, macha Allah, koo xam ni man toog nañu émission bi te dégg nga déggoo benn yoon mu clash, déggoo benn yoon mu wax wax ju xaw a débordé. Saa su ne lu rafet lay wax. Te wax fa dëgg Yàlla di ko ñaanal, macha Allah, Yàlla na doom yi màgg nekk relève am, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rajo Dakar International la ngeen doon ak seen xarit, seen soppe Thioune, macha Allah. Wax naa leen ni ba tey nag image yi li muy rafet, Cheikh Tidiane mooy ne ci gannaaw. Kon moom it di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Seen émission Tout Savoir ci rajo Dakar International nañ jox dig daje beneen yoon. Allez-y, merci.